Dafa rus pour nettali la passeem, waaye xam na ni ci passeem góor ñu bari jaar nañ fa. Jigéen ñi souvent dañuy fen suñ leen laajee ci seen passé. Su dee dafa divorcé, du la wax li tax mu divorcé, danaan la rek ci ko góor ki la. Depuis ba mu divorcé nag, mën na am sax daje naag 15 góor, waaye du la ko mës a nettali, danaan la rek ka mu divorcé la. Ba tax na dinaa leen wan signe yoo xam ne daf lay wan ni ndaw si xam na góor yu bari, que muy jigéen ñoo xam ne sëy nañu wala ñoo xam ne sax divorcé nañu. Dinaa leen wan nag signe yoo xam ne xam na, wane na ni xam nañu ñoom góor ñu bari. Premier signe, su fekkee ni ndaw si dafa ñëw di la xool ci bët, di la jéem a draguer, non, xamal ni xam na yeneeni góor. Deuxième signe, su fekkee ni ndaw si nanguwul la wax ci passeem, xamal ni xam na góor ñu bari. Wala sax mu commencé naan la su ma commencé wax dinaa fi jooy lool, xamal ni xam na góor ñu bari. Te waxoon naa leen ci sama vidéo yu njëkk ya, bu leen xool rangooñu jigéen, ndax jigéen kat même buy jooy sax ca lay gën a mën a fene. Waaye fexeel ba bul provoquer ay jooyu jigéen. Su commencé naan la su ma bëggee wax sama passé dinaa jooy, na jooy, waaye na la nettali passeem. Dafa rus pour nettali la passeem, waaye xam na ni ci passeem góor ñu bari jaar nañ fa. Danaan nag su ma la waxee sama passé dangay daw. Am na ci jigéen ñoo xam ne nag dañuy ñëw ci samay commentaire naan jërëjëf Yàlla ba sama jëkkër amul sax TikTok bay am Facebook pour mën a seetaan Maître Maimouna. Ndax jour bi nga xam ne sama jëkkër dina seetaan Maître Maimouna, jour boobu la sama àdduna di yàqu. Ndax sama dund yépp moom la Maître Maimouna jël étalé ko ci réseaux sociaux yi. Ba tax na may laajte nan la jigéen mënee am dund boo xam ne jëkkëram xam ko. Comme ni ma ko waxee woon, deuxième signe mooy su fekkee ni waxu la paaseem, moo lay wan ni amoon na góor ñu bari ñu nekkoon ci moom. Troisième signe, li may bëgg a wax ni buñ ci sax douter, d'ailleurs dinaa ci def beneen vidéo pour loolu. Gis nga, boo leen gisee jigéen joo xam ne day bëtt yaram bi yépp, bakkan bi, nopp yi, gémmiñ gi, làmmiñ gi, ween yi, jumbax bi ba ci suufu awraam ci kanam, xamal ni jigéen jooju mooy toilette publique. Ñaari catégorie nag ñooy def loolu, muy lesbienne wala pute. Quatrième signe, jigéen joo xam ne dafay tatouer yaram bi, surtout ween yi, pooj yi, wang gi, fépp. Jigéen jooju xam na góor ñu bari. Am na ci sax ñoo xam ne seen kanamu fari, seen xottu taati lañ koy tatouer. Li may wax nii nag, xam naa ne dina énervé ndaw si, waaye nga soppeeku.